Fama lahu min mukrimin, inna Allaha yafalu ma yasha. Lu tax? Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Yàlla moom leen ku Yàlla tedd ngir ku Yàlla bëmax nga daanu suuf, nit mënu laa teral, waaye ku Yàlla teralit, macha Allah, nit mënu laa daaneel. Gars yi, cër yi Yàlla.
Bu mu jàkkaarloo moom naka pes pes ko.
Cër yi Yàlla.
Jële ko si bët yi.
Coonoy jaam ñëpp ci cër yi la nekk. Yàlla def nga bëgg a yàq nag say nelaw. Bu ko defee, temps bi jël na suñu waxtu ci lu bari, mais fi may waxee rek di ko tëjee sama wax mooy na ngeen xam ni nit ñi annaasu muxtalifuun, yamuñu, bokkuñu ci ni ñuy xalaatee, bokkuñu ci seen ahwaalu nafsiya. Fal baadu musaabuun bi a'raad nafsiya wa aqliya gayr waadixatil shakl. Ñenn ñi walaw ñu solu ba ni mel ni mboq, am lu ne ci ñoom wérulu, qu'on appelle la santé mentale, physique et spirituelle. Maintenant, macha Allah, ku leen xool ci nangam, gis nga waxtu woo jëflanteeg ñoom, xam ni dafa am jàngoro ju leen laal, mooy jàngoro kañaan ak bañ. Lu tax? Nee nañu li ñuy bañ ñoom mooy réussite ca seen sens. Ñoom diwo am na nangam, nga ni dootuma nelaw. Moo tax waykatu arab ba daka wax dani: a'rid anil jahili safihi fa kullu ma qaalahu fa huwa fiihi. Nee na boytul ma, rombal ma ki réer ci te dese te dof ndax kañaan. Muy ndax loolu muy wax kat loolaa ne ca moom. Mu dellu ni: fala yadurru nahrul furaati yawman ida xaada baadul kilaabi fii. Nee na dexu Furaat wala tey dex nu ngeen koy mën a tudde bu rëy rëy, nee na xaj ba cay duggay naan, lu muy wàññi dex ga. Mu ni wal maaruf anna shajarata al musmira. Nee na ki romb toolu mango, mango ya rafet ne ca nangam, mu romb tool ba, mu ni kooku mën naa jël yet witte ca mango ya wala mu sànni xeer nangam. Mu ni am na tool yoo xam ne boo ko rombee ay dëkk rek nga fay gis. Ki Yàlla baaxee ci ak mbaaxam, nga nangu ko ak mbaaxam, doo def lu dul yokk. Loolu laa bëgg ñëw rek ci Serigne Ablaye. Serigne Ablaye, Serigne Ablaye dafa fekk mbaax ci réew mi. Ku fii kilifa diine mu nangu sax mbaax. Ibu li mu wax téere pur la wax, dëgg la wax. Daf fi fekk mbaax, ndax nit mën naa fexe ba mbaax ga nekk Touba, nekk Tivaouane, nekk Medina Baye, nekk, comment dirais-je, Ndiassane, nekk Thiénaba, nekk loo ci man da nga leen kaa jox, Yàlla leen ko jox. Innal fadla bi yadillahi yu'tiihi man yashaa. Du sa yoon. Noonu mu nangoo mbaax googu ci gaa yu baax yi la gaa yu baax yi nangoo mbaax ci Serigne Ablaye. Mbaax googu nag moo nu andi fii tey. Ku fi xool tey, Seydina ñoom wax nañ ko li taxawal lii, jullit ñëpp ci def seen loxo. Te nag mu jural nu ak dal ci suñu réew. Gis nga këri diine yi ci Sénégal, këri diine lañ yoo xamante ni ma stabilité Sénégal ak mu neex la ak mu naqari, joué nañ ci rôle yu rëy. Bu ñu kilifa jógee muy président de la République, day moderniser les cités religieuses. Ah kañ, mais ñun, ah, Cambérène na nga leen, ah, mu nga la def ma ko fa de. Waaye nag fii laa koy waxoon, dem leen, defe naa ni ak feneen ak feneen. Bu ñu amee njiitu réew mu jël suñu kër dugal fa tant de milliards di ko fa def, dafa am lu ma dégg sëñ Abdou Wax ko Tiwaawan moom, Yàlla ko fi Yàlla yàggal, muy mag mu baax. Dama ni yow li nga gisoon bëgg ko nit defal la ko. Waaye mais lu gërëm waa ji leen ne ñàkk fay la sey na. Yow ñu jàpp sa baay, téye ko, dimbali ko, dimbali fa mu bokk ci mbaaxu Yàlla, ñu naan contribuable, alhamdulilah, wa xaalis ko amoon def, mais defoo ko ba ki def def na. Nit ñëw fanaan sa kër, xale la anu gaa yi ñaari fan yëpp karo yaa ngay wàcce, oto yaa ngi dem ko rek ngeen di ma tax a kañ Macky Sall defal sëñ Ablaye barke bay dénkulu sunu dëkk laa ni ay commune état lañu def Cambérène. Donc wala communauté laay, communauté laay du ñetti nit, communauté la. Gis nga fi ma toog di wax, am na ñoo xam ne du ñu ko defoon ngeen xam ma man doo ragal.
Wallaahi.
Xemmeemul kenn yor ku ma jox mbuus.
Sey sama grand frère.
Man daayira kan laa yor lii day ci mbaaxu Baye Ndiine, mbaaxu Baye Diarra laa jël ci lii man ci lan. Waaye nag dama leen fàtte, dama jàngi woon de.
Wallaahi, wallaahi.
CV laa am, kenn mooy ma dara. Gis ngeen ne toog pour wut leen neex wala neex ay nit, nit di def suñu kër xanaa kon du ma dem jàkk. Ma ne la am fële Macky Sall ko def, maa ko wax. Dafa am loo xamante ni nag ku man defal gërëm, c'est le maire Ndiaga. Démb ñun lu fi taxaw ku fi waaye yor ñu la jaajëf. Toog nañ fekk démb ci jamono jaajëf.
Waaw.
Toog nañ ñu jël ni ko jaajëf dunu ñu ingrat. Waaye kilifa ñëw ci sa kër dafa def, yow mi kay bañ kër ga nee nga moom ngay wuyoo jariñ jariñ jariñoo kër ga dara. Nit bu ko fa kenn def yaay kan. Nee naa la ah gaa yaa ngi nii fi ñu jógee dem CRD Seydina ñoom a ngi nii. Am nañu ñetti CRD yu bokkul avec le préfet bu Dakar, CDD, le gouverneur barkaati démb, incha Allah d'ici 2 semaines ak le ministre de l'Intérieur, muy ñetti étape yu masul am. Gaa yaa ngi nii. Moi, c'est un mesure 20 ans maa ngi rappel lu fi waaye def xam naa ka. Dama ni depuis Macky Sall toog laa ni Seydina ñoom ngi nii, le comité d'organisation la mu ciy def ci alal nit masu kaa def. Ba maa ko jiite. La muy def ci kër gi nit masu kaa def. La muy def ci mbooloo mi ñaar jaar leen ngeen xayma ci wàllu infrastructure ngeen ne waa ji defu fi dara. Waaye alhamdulilah, Yàlla ko fi Yàlla yàggal te Yàlla ko Yàlla may nag deuxième mandat bu baax a baax ba baax a jàll. Li ci des Seydina fa lay tëjee, gërëm leen Seydina mii nag moom wax na ko sànq, nee na du gërëm non ah kañ ñun Seydina dañ koy gërëm ñaanal ko Yàlla. Waaw, lu leer dañu koy gërëm ñaanal ko Yàlla. Moom moo baax rek di wax ci ñun lii, mais Seydina ñu amuñ fayam te parce que Limaamul Mahdi bi Yàlla am na fay. Anu bàyyi dul mu nga ne toog bàyyi dul. Gis nga ku ma ne général Serigne Ablaye Baye Dul. Waaw, gis nga kii moo jàpp sama loxo àllarba yóbbu ma yëmbal ci kër Imam Sakhir muy jur Imam Seydi Gaye mi fi def te loolu war nañu. Nee naa leen ñaar ñoo mu set masuma cee nangam. Bàyyi dul mënoon am fayam ñun ñu Serigne Ablaye Diouf. Li may wax xam naa ko maak moom ma ni maak Serigne Ablaye ñoo sanc Malika, sama loxo la téye. Bàyyi nii mu Serigne Maam moo ma jëkk yóbbu ngaa xam. Dama ni man ci ay kippaaru ay mag pire ci laa gimmee na duma xale bu ñuy on nii de jot laa def. Gis ngeen gërëm nag njaboot Seydina Limaamu gépp. Ngeen déglu ñaar moo am parce que tendance bi am léegi. Gis nga nit bu demee fii kenn amu fi problème ak kenn te Yàlla bu fi am lu tax te dëgg la lu tax ah waaye amu fi problème déedéet amul. Man sama devoir laay def. Dama ni Ablaye Thiaw li mu rëdd ak li mu liggéey ak fi mu taxaw Man sëy naa na ma ñëpp bàyyi, mais nag li sama papa rëdd, kenn na ko fa taxaw du jéem a yàq dara. Ah kay, sëñ Ablaye amee na diine ji, amee na kilifa diine yi. Lu ma sàmmoon moom ma wax la ma wax kenn fekk man Serigne Ousseynou Laye, Serigne Ablaye, keneen ñeenteel dañ kaa génne. Ku fekk lu ko wax.
Allahu akbar.
Ku ko fekkee ba ca des, Serigne Ablaye fii ci këram, Yàlla na fi Yàlla yàggal. Waaw, kon lu fi xew koy wutu kañ daf fiy jóg, mi ngi fii ci këram. Alwa ale doom kaw laay toog ku ma nekk bàyyi ñiin, bàyyi ñiin maa ko wax. Ku xam bàyyi ñiin laa wax lay maa ngi caare ci laa koy gën a gërëme. Bàyyi ñiin mos amul benn activité ba ma ko xamee ba léegi muy xale bu ndaw dul sëñ Ablaye. Billahi, ku wax te ku wax contraire ba andil ma xale. Bàyyi ñiin laa ni amul activité ba ma ko xamee bàyyi ñiin muy xale ba léegi, activité bàyyi ñiin sëñ Ablaye. Personne waru la gën a mérité bàyyi ñiin te am sey naa laay ñu ne mu nga teg fauteuil toog ci kër bàyyi. Man juddoo ma noonu du ma yooyu lee ñoom caw laay def ci kër gi guddi ak bëccëg, xam naa lan la te doy na ma. Ku man waxal, demal defal. Sëñ Ablaye nga fële toog. Dama ni dara xewaku fi wala dara nekku fi. Dama ni ku ne ne sa bopp te def lekk sa leen. Man maay sëy naa, maay sëy naa, maay sëy naa. Gis ngeen réew mi ci wàllu politique ak ko ma fu ma fi retraité ci lenn. Politique mooy lan? Lu ñuy rëdd sama commune dinaa xam, lu ñuy wax ci réew mi dinaa ko xam. Ku ma bëgg a àndal laay àndal ci ay principe. Manoo fekke woo defoo te kenn du man. Man nag lenn laa manul, du ma toog. Wax naa ko kilifa bu mag ni que naka moytu enveloppe bu guddi ki ñëw sa saala ne la yaa fi ne yow kañ, yow kañ waa sa man sete moo la gën a mën a bañal ak a bari ci gaa yi. Guddi nga lekk li wala jëm ci mbedd mi taxaw wax leneen, am nga ci droit, mais bul xas ka ca des. Kon foofu loolu laay am di ko wax, di gërëmaat, di santaat caare gépp, di ñaan Yàlla. Man duma conférencier bay conférence, lii ay nit ñu daje di sottente ay xalaat la. Fi may tëje mooy defe naa ni xale yi wax ngeen rem si. Man nag Yàlla dafa def ci mbaaxam loola 1996 bi ma koy taxawal, andi ay xalaat pour mu jëriñ ñëpp rek la woon.
Effectivement.
Man sama bopp man xam nga ne du ma bokk, manuma ne ci yooyu la te ne nag ne président yi dem leen ngeen seeti ka, parce que man du ma ne président mouvement, weesu naa ko. Dafa am noo xam ne lu ñu tegoon la. Yéen seet leen ku leen doy ngeen teg ci kaw te avancé. Li ci des nag, fu ngeen amee doole dem leen ci groupement central. Bu ngeen jëlee seen yëpp yëpp ba toog, bindu leen ngeen jàppale ci groupement central bu baax a baax. Ibu Anu Assane, ñoom loolu rek mooy affaire bi. Bu leen ko fi lépp lu ngeen di def ci lu baax, téye leen seen mouvement la gën a rafet, mais na ne dans le cadre de vraiment ci ñi nga xamante ni moo fi nekk. Seet leen nag ku leen doy ngeen jiital ko. Ñun loolu bu ñu ko doon def, lu ñu joxoon rek suñu communauté la, ñu si nekk mën koo jëriñoo. Allahumma salli ala sayyidina.